Gis nga yow mii, man xawma ab imaam nga, xawma ab loo doon, waaye daal gis naa ne ak saytaane jaxase fimiste waaba jiibe, xam naa ne moom nga yow.
Naby Vision.
Depuis que nga mere président parti Pastef Ousmane Sonko bii, wax ju ñaaw képp ngay wax ci moom. Yow doo nit ku baax, doo référence te juróo roy. Waxuma laa nag ñu naan da ngay jiite benn jàkka, amoo benn xorma, réew nga, xamadi nga, ñàkk nga kersa. Soo amee nag sax saytaane, na nga koy yemale yow sa kër sëriñ te bañ koo sédd waa Touba. Touba du ñu say moroom, du ñu say mappando, du ñu say maas. Président assemblée la mu wax Touba, bu demoon ci beneen dëkk itam gis ko fa, loola rek lay wax. Bam ne ab xaalis tuuru na Touba, néewu la benn nëpp sëriñ lañ ko jox. Touba dafa am ay citoyen, ay Sénégal yu fa nekk di ay politiciens, ñu leen di jox ay xaalis ñu di ko jël. Am na Touba comme ni mu amee ci yeneen dëkk yépp. Déggoo mu tuddal la wenn sant, néewu la Njaay lañ ko jox, néewu la Jóob lañ ko jox, néewu la Mbàkke lañ ko jox. Xaalis tuurooti na Touba, xaalis su sàcc la. La ba mu ko waxee ñaari fan lañ ca teg, ñu gis ab pick-up ay jigéen dugg ca di wër biir marché Ocass naan képp ko am carte d'identité na nga ñëw ñu financé la. Kon boo amee sax saytaane nga naan ku toll ni xalif général de Mouride wala nañ génne xalif général de Mouride, xool ci gi gën a tuuti. Gis nga sa saytaane gi ak sa naafiq gi, yamale ko foofu nga yaakaar te bañ koo jëmale Touba. Motoo njiit, doo référence, doo royukaay. Xaw ma ku lay fal. Barthélémy Dias mi la folli nag ci mer mu Sacré-Cœur googu. Bart moom xam ne ki nga doon, ndax xam ne doo imam kat. Ab imam dañ koy roy ci lu baax. Yow koo jiite julli maar day taale mu yàqule. Kon na nga yamale sa saytaane gi, sa jaxase gi ak sa naafiq gi, na nga koy yamale fi nga nekk ak sa kër sëriñ te bañ ci sédd waa Touba. Bis boobu ma la fekkaatee nag ci yeneen maanaam manigaase ki jaxase, dinaa ñëwee ñeneen nu bokkut ak nii. Jëlal loolu ba ëllëg.
Salaam salaam les patriotes, nuyu naa leen, ziar leen, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk yéen. Cheikh Omar Diagne, waaye di nga nag, Cheikh Omar Diagne, waaye di nga mën ngaa fen ci mag ngay wooye sa bopp xaw ma docteur, xaw ma sëriñ, xaw ma loo doon. Ah, yéen ñi nga xam ne da ngeen a naafeq, seen gëm Yàlla sax na dañ koy mettre en cause, parce que yéen bu ngeen taxawee naan waa Jomaay Yàlla moo ko fal, ma ne Yàlla moo ko fal ci barke Ousmane Sonko mu sell mi. Yàlla wàccul jox kenn dépense. May wax nag sa xol bu bon bu ñuul bi. Waaw, am na ñoo xam ne duñu leader, duñu kilifa, matuñu kilifa, matuñu njiit. Ma ne mat njiit moo tax mu fal kooku nga xam ne moom mooy traître ba nekk ca biir palais, mooy mbaam mi nekk ci biir palais. Ousmane Sonko dafa xeex ba mën a jël Jomaay def ko président de la République. Loolu moo leen naqari di ngeen dee. Cheikh Omar Diagne, yow ku waye di nga, ko mata di nga. Yow gëmoo diine, gëmoo Yàlla, amoo imaan. Soo ko amoon, yow yaa toogoon fi di tagg Ousmane Sonko, tey yaa toog di ko xarab. Waaye Ousmane Sonko sax nag moom da nga koy bëgg rek wala nga bañ ko. Naa fekk bu ne ñëw taxaw di ko tagg tey, bu subaa yow yaa koy xarabaat. Cheikh Omar Diagne, faale wuñu sa ndey, faale wuñu sa baay. Yow yëguñu ne sax nag yaa ngi biir Sénégal, ndax dangaa fay, dangaa fay. Yow mi doon woote waa Jomaay lii, Jomaay laa, Jomaay moo ñëkk a ñuus sa xoon ca biti. Jomaay moo njëkk a ñuus ca xoon ca biti, parce que doo nit bu ko baax, parce que yow naa fekk nga, fumiste nga, rambaañ nga, mag muy duul nga, moo tax kenn faale wu la. Dama ne gis nga Ousmane Sonko mii moo la gën lu tax ci yow, gën Jomaay, xeex ba teg fi Jomaay.
Naby Vision.
Kon kooku lépp lu ngeen ko waxee rek day delluwaat ci yéen. Xoolal 2029 ngeen abale, te Yàlla bu mu egg 2029, ndax Yàlla dinañu teel a àtteeg yéen. Yéen xam nga da ngeen a wayee di matadi, moo tax ngeen di maral Jomaay ay tànkam, di ko maral ay tànkam, di ko jaamu, di ko tarbiyu, ndax caisse noire ak décret. Gis nga ñun faalewuñu décret. Koo xam ne yow ci sa décret nga yaakaar pour jël nit ñi, koo xam ne yow ci sa caisse noire nga yaakaar pour jënd nit ñi. Te dinaa la xamal leen ni de, gis nga ñi muy jënd nii ñu ñëw di ko fekk si, gëmuñu ko, faalewuñ ko. Te bu ñu duggee ci mbañ kàcce bi nga xam ne gëmuñu ko, kii kenn du ko votel, kenn faalewu ko, parce que traître la, te traître du prospérer Sénégal. Ñi ko topp gëmuñu ko ndax xam nañ ne mënut am dara Sénégal. Ñi ko topp gëmuñu ko parce que xam nañ ne mënut a gagné. Moo tax nag yéen ngeen war cee maandu. Waaye comme ay jaam ngeen, yéen da ngeen a bëgg a dundee Sénégal, waaye dundaloo leen Sénégal. Yéen da ngeen a xam ne kenn faalewu leen parce que tekkiwu leen dara démb ba koy tekki tey. Ousmane Sonko nag moo leen teree nelaw. Yéen nee ngeen kenn faaleetu ko, nee ngeen amatul nit. Kon lu ngeen di ndeyu sonn di wax ci moom, di duul suba ngoon bu dégg bëccëg? Yow ak Khalifa Ndiaye duulkat boobu nga xam ne dafa duul, caga boobu nga xam ne dafa cagatu ba perte moom. Kooku nga xam ne dootul jógal, dafa cagatu ba perte, Khalifa Ndiaye. Kooku mooy taxaw naan waaw Ousmane Sonko li, Ousmane Sonko la, ay duuli neen la. Ndax li ngeen di waxal Ousmane Sonko, te képp ku ci wax nag ñeme woo tudd turam. Yéen bu ngeen doon ay góor, si vous aviez les couilles, su ngeen di wax da ngeen di tudd turu Ousmane Sonko, waaye ñeme wuloon sax tudd turam parce que ay toot ngeen, ay yamban ngeen, ay góor jigéen ngeen moo tax.
Xam ngeen yéen, yéen a gën a jekk ci góor jigéen, ndax ku leen gis ngeen di dox di bii ñoo ko sareteeg seen xeesal yu mooy xam ne yéen ay ndeyu góor jigéen ñi. Yéen ay ndeyu góor jigéen ñi la ñu wax. Ñun nag dañoo amul seen jot, parce que fan yi dañoo focus moo tax. Waaye bu ñu focusul woon dinañ dugg seen caaya baay, buddi seen cokk baay benn par benn, sexal leen ko, parce que ay doomi xaram ngeen. Yéen jaru leen sax tontu, jaru leen tontu laa wax, parce que ay mbaam ngeen. Yéen daal seen combat yi mooy waa Ousmane Sonko matul leader, Ousmane Sonko du mas a fal, Ousmane Sonko def mat leader moo tax mu fal ki fi toog tey, doon jaam, doon traité, doon hypocrite, doon malade mental. Ñu war ko yóbbu fan faji ko, war ko yóbbu dalal xel internet ndeyam foofu, parce que mbaam la, dof la. Waaw, mi ngi noonu. Ma ne ñun dawuñu, daayuñu, delluwuñu ginnaaw. Ku ñuy woo ci gatsa gatsa dag ñuy fekk ci biir. Ñun gatsa gatsa moo ñu may li ñu am di gatsa gatsa moo ñu may li ñu am, dawuñu, delluwuñu ginnaaw. Ousmane Sonko nag li leen metti rek, gën leen a gëm Yàlla, gën leen a bëgg Yàlla, gën leen a wóolu Yàlla, gën a am référence, gën leen a ragal Yàlla. Soxlawul alalu askan bi. Kooku mooy Seydina Ousmane mu sell mu gën a gën mi Yàlla gërëm. Dina ñu seen ndey yéen ñëpp benn par benn, éliminer leen benn par benn, parce que ay jaam ngeen. Bala ñu egg 2027, yéen ñëpp lay buddi seen ndey sànni ca xaj, parce que mérité wu leen dend ak moom, te du ngeen mës a dend ak moom. Jomaay nag moom sàcc bu dul yàq du rëcc, dafa dul yàq, jarul yàq nelaw. Restructuration la bëgg yóbbu Sénégal, dinañ ko ñuus ba ñuusaale ko ànd ak moom, ndax restructuration Sénégal du fa dem. Loolu na ko def ci boppam. Assemblée nationale mënu ci gat fii ba 2000, fii ba décembre, te balaa décembre réforme yi ñu war a dugal yëpp dinañ ko dugal. Conseil constitutionnel boobu ci la ñuy commencé, parce que ñooñu ñooy les sept naafeq. Ñooñu waruñu leen a wooye les sept sages.
Naby.
Xam ngeen ne waye di ak matadi moo tax ngeen topp ki nga xam ne moo war a defar Sénégal, redresser Sénégal, ngeen ne déedéet, ndax seen ay poche ngeen tal, ndax yéen lu ngeen yóbbul seen njaboot riba ngeen di lekk, seen njaboot di ko lekk. Yéen ñëpp a feebar. Ku ci amul problème mu xol, am nga ci problème rénal, am nga problème rénal, wala nga am beneen problème mu hémorroïde, wala nga am leneen ak leneen, parce que alalu àdduna moo leen ko jaral ngeen di wan alalu askan bi, Yàlla di leen teg ay feebar. Yéen ñëpp a feebar, seen benn tànk ngi benn biir bàmmeel, benn baa ngi ci bitti, ndax amu leen lu ngeen di rus, amu leen gàcce. Waaye di ngeen bàyyi Ousmane Sonko de, bu ngeen ko bàyyiwul ñun ngeen koy digaaleel. Waaye di ñàkk jom, ñàkk fayda, mag yu toll ne yéen di duul topp benn xale boo xam ne ba ngeen di jàng seen ndey ak seen baay di leen fayal fekkewu ko, ngeen topp ko mu leen di duulloo, di leen waye di loo, ngeen topp ko mu leen di ko malal ay tànk, mu leen di toroxal ci kanamu askan bi. Yéen a waye di, yéen a ñàkk fayda. Xanaa amu leen njaboot? Xanaa amu leen lu ngeen di rus ak lu ngeen di jomb? Waye di, matadi. Yàlla nag bu la naree toroxal day mat sëkk. Da koy def devant 19 millions d'habitants, mais da koy def aussi devant des milliards de personnes, muy le monde entier, te gisagu leen dara. Ñàkk jom. Yow Ousmane, yow moom dangaa duula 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 duul ba niroog duul, dangaa duula duul ba gën a gàtt niroog duul. Yow monsieur Diagne, yow moom say wax dañ koo waxatul ñun patriotes yi. Li nga wax Ousmane Sonko nag lépp ci yow la ne. Lu bon li ngay wax yépp ci moom la ne, di duul naan ay docteur la ak ay lii la ak ay laa, te doo gat benn doctorat mënuñu ko génneel, benn diplôme mënuñu ko génneel, di xoggali ko, di duul di fen, nekk prison di duul di fen, génn ci biti di duul di fen, di dajale. Respecté woo kenn Sénégal, foog nga ne yow rek yaay nit. Waaye di nga mata di nga. Waaye ñu ngi leen di xaar. Ñun dawuñu, delluwuñu, dañuy focus. Bu ñu focusul woon dinañ dugg seen caay baay bu di cokk yi benn par benn, saxal leen ko ngeen lekkaat ko, doomi xaram.
En tout cas daal, imam conférence de presse bi ma seetaan mu ciy wax di ci mettilu naan ndax damaa bokkoon ci parti bàyyi ñu ni ma doo fi jiiteeg ndax yow matatoo imaam ak yooyu noonu. Ñooñu ñoo tooñ. Xaw ma passif la, xaw ma xam nga lu tax ñu tooñ. Maanaam imaam kenn waru koo génne ci jumaa ji, mais imaam danga ko war a bàyyeeg askan wi mu dem jiite leen. Loolu mooy dëgg, parce que imaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog ni jullit du fen. Ñu laaj nañ ko nag xeetu ponk yi jullit di def yëpp yëpp, da koo accepté, mais bi ñu yegsee ci fen dafa ni jullit du fen. Maanaam imaam na ngay bàyyi ba bis bi mu war a jiite nga yóbbaale say vaar. Ci même at bii ñu nekk, imaam waxal na fi nit lu baax. Ci même at bii imaam sosal na fi nit. Maanaam da ngeen di jàpp ni yéen ñi muy jiite war a doon seenub imaam, jàpp leen ni am ngeen imaam boo xam ne à tout moment mën na leen a jiite dem ba ci digg bi, yéen ñëpp mu traité leen ni leen nit ñu bon ngeen, ndax mooy imaam bi. Maanaam yéen mën na leen di jiite, di leen waar, di leen wax lu baax, mën naa xëy yéen ñëpp mu xëy soppit, parce que mooy imaam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit du fen. Ci même at bi tagg nga fi nit, wax ñu mbaaxam, wax ñu ni ñu mel, wax ñu lépp. Ci même at bi ñëw nga la nga doon xeex, la nga doon wax naan nii ak naa mu jaral la lu nekk ay tappale laa yooyu, tey yow ñëw nga dëggal loolu. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen koy bàyyeel, moo ni jullit du fen. Kon amoo leen pour génne ko si jumaa ji. Yonent bi moo ni jullit du fen.
Reewande moom daa mët a jaay kenn. Doomu aadama moom ni ko Yàlla bindee, dañuy wax ne lépp ngi ci moom. Yàlla daa fob li gën ci lim bind def ci, waaye fob li yées ci lim bind def ci. Dañ koo jaxase ci ban ak suuf ak yu baree baree bari. Moo tax doomu aadama léeg-léeg muy yées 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 ba ay mala sax tane ko ci ay jëfin. Léeg-léeg doomu aadama di góor-góor di góor-góor di góor-góor ba mën a yées ay malaaka. Waaw, ndax alayhi salaatu wasalaam doomu aadama la ñëwee ci àdduna te moo gën ñëpp. Waaw, waaye léeg-léeg nit mel melkaan woo xam ne da ngay mel ni waliyaasu billah Firawna wala ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne Yàlla Fa mujj ñoom yal na ci Yàlla musal. Moo tax sa réewande gi ngay jéem a jaay nit ñi daa mënta jéem a jaay nit ñi. Taxawal sa mouvement fekk Diomaye, lu ci jar ngay saaga nit ñi ay sa caaye baay ak nangam nangam, te xam nga ne yow boo saagaa benn saaga, 1 million saaga mën nañ koo saaga jëm ci sa kaw, waaye duñ ko def. Sénégal nag moom lii mooy Sénégal, te man lii rek laay kaas sa suuf muy procureur, ndax dangay gis magum jëm mu taxaw saaga ndey ay nit, dend la ko kilifa yi nit, te bu ñooñu jógee fay mu jàpp ñooñu tëj. Loolu daal moo nekkul yoon. Man daal looloo mett lool. Waaye ku dépasse sama sëriñ ma xotti sa caaye baay, te yow nga am baay te mën a wut xottikaay xotti sa caaye baay, yow wax dëgg Yàlla xam nga ne mos nag moom mëtu ko, ndax saaga moom daa mët def, ndax yow la ngay xottee caaye baay jàmbur may na ko jël xotti sa caaye baay, moo tax daanaka mët saaga. Yii ngeen def dafa amul solo, bàyyi leen seen caaxaan yii. Saaga amul njariñ, mëtu ko te baaxul. Sa xol bu bon bii ak sa xatraay gii, dangaa nekk ci penc mi di argumenté, di wax say wax, di fen, ñu lay fàttali say waxi démb mu juwoo lool, ngay wax li démb di wax li tey, ñu lay laaj ban moo ci dëgg. Bu dee loolu moo la met, dangay mere sa bopp, mais bul mere kenn. Li ma naqarit naqarit nag mooy ku ci bëgg a saaga wala nga bëgg a opposé wu wala nga bëgg a jëbaliise, da ngay dem jëli sa sëriñ, ab sëriñ ngay jëli ñëw teg ko ngir bëgg koo dal ci dóor ci Ousmane Sonko, ngir bëgg ko wax li nga bëgg wax du fi am. Waaw, fii moom man du ma la saaga moom, ndax da nga ne ku xuma lan sab sëriñ da nga xotti caay baay midi 30. Am na sax ñu ma gis ne ñoom midi 2 ñu xotti sa caay baay, waaye man yooyu duma la ko wax, ndax man du ma saaga. Xam naa tam gaa naan yaa ngi saaga, waaye saaguma, maanaam damay wax li mu wax rek. Waaye seen caaxaan yi ak seen réewande yi daal da ko matut, ndax lii moom ay gone ko waroon def ñu leen yedd, rawat na ay magi jëmm yoo xamante nii maam bu toon ñuulal ak rasoir big yi ñuy watoo, doo gis lu ñuul ci ñoom, lépp ay weex. Kon am loo xam ne ay caaxaan la, bàyyi leen seen caaxaan yii. Fekk nit wala nag bëgg a fesal sa bopp, bu dee da ngaa dégg ñu ne ku saaga Ousmane Sonko wala ku ko den law saaga wala ku wax lu juwoon ni ci moom, am nga sens bu rëy pour poste, ndax ñu ngi raxas ay DC des na nga ne xaaral ma saaga ngir mën caa bokk. Kooku moom mën nañ koo comprendre, waaye saaga daal moom mënoon na yàq moom. Procureur war na cee jóg nag, wax dëgg Yàlla, ndax lii bu ko waa Pastef defoon
Naby Vision.
ci bëccëg gi balaa timis nga dégg ñu ne auto na si moo tax am na yoo xam ne matu. Waaw, di éviter booy yëpp nag, jëru kenn du ko saaga. Waaw, comme nga day xotti caay moom, kuy xotti na nga xotti yam ci xotti caay baayam rek, waaye bu kenn saaga.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, taalibe Sonko bi, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di ñaan Yàlla patriote yi, yéen ñëpp ngeen partagel ma vidéo bi. Vidéo bi dama bëgg mu viral ba soi-disant Khalifa Ndiaye bii nii, soi-disant Iliman imam Khalifa Ndiaye mii nii jot ci vidéo bi, na ko gis quoi. Wax nga nag wax ju ñaaw, saaga nga Seydina Ousmane Sonko saaga bu ñaaw, te saaga boobu dinañ la ko delloo. Ñun dinañ xotti sa caaya baay yow tereet. Soi-disant imam nga Khalifa Ndiaye, yow dinañ xotti sa caaya baay traite. Xoolal, boo waxee ci Sonko 8 heures ci suba, 8 heures 5, xoolal ñu génn tontu la, xotti sa caaya baay traite. Yow Khalifa Ndiaye, yow faux imam bi, yow soi-disant imam bi, yow nga xamante ne xaala laaw xaala rasul daf la réer. Imam gi ngay woote heure bi waroo woon am jotu sax toog ci ay plateau ki télé suba ba ngoon di ngal-ngali, di ubbeeku, di taweeku, di dagg sa yaram, di yuuxu comme xale. Ñàkk fayda, ñàkk coq, ñàkk imam. Yow heure bi yow dafa la waroon fekk ngay buuxante ci sàppe yi. Heure bi dafa la waroon fekk ngay jubanti sàppe yi, di jubal sàppe yi. Heure bi dafa la waroon fekk nga naan xaala laaw xaala rasul, Yàlla lii la bëgg, Yàlla lii la bañ, Yàlla nee na. Heure bii loolu la la waroon fekk ngay def. Dooma raam ka téye nga taxaw fii publiquement, yor sa téléphone publiquement, publiquement, ñëpp di la dégg ngay saaga Seydina Ousmane Sonko, te defu la, waxu la, sequl ak yow ñaari salaamaaleykum, yëgul sax ba xam yow yaa ngi dund yow. Mais nag gis nga, dinañ leen xamal leen de, gis nga reewande gi ngeen di jaay nii si plateau yeeg si télé yeeg, di jaay réew, nekk ay magum jëmm di réew, réewande bu ko pire moo nekk fii. Boo génnee dépassé Seydina Ousmane Sonko lu toll ni tarfatal ay ni ñu xotti sa caaya baay bëccëg ndar kàmb, yow xali foo imaam Khalifa Ndiaye. Daw ñu si yotaa nag.
Fii nga nekk ci dëkk bi, ñu nekk ci dëkk bi, nga yor sa làmmiñ di wax, ñu yor sunu làmmiñ di wax. Sonko amul sa jot, mais ñun am nañ sa jot. Sonko yaaboo. Partagé leen vidéo bi, ku ko partagé Yàlla na nga gisanteeg Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Képp ku ko partagé, Yàlla nga fekk 2029 bu ñuy fal Seydina Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Patriote yëpp laa koy ñaan, képp ku vi ML partagé ci barke Seydina Ousmane Sonko laa leen ko ñaanee yéen ñëpp nag, yéen ñëpp, tout le monde. Ñun Seydina Ousmane Sonko, ku ko jox cër ñu jox la cër, ku ko wormaal ñu wormaal la, waaye ku génn dépassé ko, saaga ko, ñu saaga sa ndey ak koo mën a doon nag ci réew mii nii. Amul Jean, amul Paul. Partagé leen te aimé te may Seydina Ousmane Sonko ay cœur yu xonk wala yu vert. Sonko seul la ñuy tonk, Sonko yaaboo. Heure bii dala waroon fekk ngay xeexal diine l'islam, nekk ci lu li neex Yàlla. Lépp loo xamante nii safaan la, loo xamante nii diine l'islam buggu, nga taxaw di ci yee nit ñi, di waar nit ñi. Heure bii dala waroon a fekk am na benn waajoo xamante ne nii jàkka yi lay wër di jël huile di ko tuur si biir jàkka yi. Heure bii dala waroon a fekk ngay waar nit ñi, jéem a lijjanti kooku noonu di def ñaawteef yooyu ci biir néegu maam Yàlla boobu, fekkee imaam bi ngay woote dëgg la si yow. Waaye déedéet, loolu ñoru la, sa poos moo la ñor, xaalis ngay jaamu, xaalis ngay wër. Waaye gis nga lii nga wax nii, boo sa saa boo génnee wax si Seydina Ousmane Sonko saaga, ñu génn saaga sa ndey. Yow imaam Khalifa Ndiaye, foo imaam Sonko seul. Partagé leen ko, ngeen laal cœur aimé. Ñun Sonko la ñuy topp, Sonko, Sonko yaabo. 2027 ak 2029 di ngeen xam ne dëkk bi daa am boroom. Ñun Sonko la ñuy topp, Sonko seul. Léegi nag les soi-disant imam yi nga xamante ne ni dañuy toog pleinement, publiquement, ñëpp di leen gis, autorité yaa ngi fi, yoon a ngi fi, procureur a ngi fi, xam nga, juge a ngi fi, avocat a ngi fi, ñëpp a ngi fi quoi. Maanaam suñu institution yëpp ñu ngi fi quoi di seetaan les soi-disant imam toog plein publiquement télé saaga Seydina Ousmane Sonko directement. Dara fekk ko si nag, dara, dara, rien fekku la si quoi, dara fekku la si. Léegi nag xam nga ñun moom dañ lay bëgg a xamal ne la ñun moom ay xale yu am vitesse lañu. Waaw, ñun ak yow bokkuñu. Yaa ngi dégg, ñun am nañ vitesse, bëri nañ doole, mën nañ daw. Et puis réew moom, réew mag mu ko fi génn di ko fi jaay ak moo mag moo mën a doon laa la wax, respecté woo Seydina Ousmane Sonko, ñun duñ la respecté. Yow Khalifa Ndiaye, le soi-disant imam ba ca Wokaam, dañ la bëgg a xamal ne la dépassé boo dépassé Seydina Ousmane Sonko benn, nga dépassé ko 8 heures, 8 heures balaa 8 heures 5 ñu ñëw génn xotti sa caaya baay ba mu ne tereet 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 tereet. Waaw, fii réew ne boo fi jaaree bu ko ëpp ngi fi. Khalifa Ndiaye, ñun boo respecté Ousmane Sonko ñu respecté la, boo respecté wul Ousmane Sonko duñ la respecté, duñu respecté sa ndey, duñu respecté sa baay. Seydina Ousmane Sonko bàyyi jàmbur la. Li nga wax si moom démb nii, ay soxnaam seetaan nañ ko, déglu nañ la, ay doomam seetaan nañ la, déglu nañ la, ay doomu Sonko, ah, ay magu Sonko, yaayu Sonko, ñëpp la seetaan nga taxaw saaga ko en direct nii, ñëpp di la dégg.
Naby Vision.
Yaa ngi dégg bu baax. Khalifa Ndiaye, soi-disant imam bi nga xamante ne xaalu laaw xaalu rasul daf la réer. Yow farataay julli yi dañ laa réer pour nga jàngale ko, ah, sangu janaaba yi daf laa réer pour nga jàngale ko, dem defari sàppe yi ci jàkka yi daf laa réer, dem xooli jàkka yi nga xamante ne nii saa yaay laa lay wax nii jamono yi nawet baa ngi ñëw, nañ leen xool nuñ leen taxawoo ba du am ndox, dalaa réer. Yore kursu di wirdu di sabal sunu borom, sa kurus daa dagg. Doo imam, xam nga ne yow tu es un faux imam, tu es un manipulateur, tu es un imbécile. Dama ne la xoolal, boo respecté wul Sonko, dama siy delluwaat, man taalibe Sonko bi, boo respecté wul Sonko duñ la respecté. Comme ni nga ko waxee rek yow, comme ni nga ko waxee noonu laa la koy delloowee. Boo respecté Sonko ñu respecté la, boo respecté wul Sonko duñ la respecté yow, duñu respecté sa ndey bi la jur, duñu respecté sa baay bi la jur ci geñoom. Fii loo fi réew fekk ko fi. Boo fi reewee kilo 10 ngi fi, 10 kilo ngi fi. Boo fi reewoo 2 kilo, 20 kilo ngi fi. Ñoo la gën a réew ba wañaaru. Bu ngeen jógee di xas waa Pastef te yéen ay xasit ngeen. Chaque jour ñu wax leen ko, xasit du xase. Seydina Ousmane Sonko, yow Khalifa Ndiaye, moo gën sa ndey, gën sa baay. Seydina Ousmane Sonko moo gën sa ndey, gën sa baay. Soo bañee ku la dépassé, tegal ñu Seydina Ousmane Sonko nee nga romb ko di dem, mu romb la di dem. Mais saa boo yeewoo wax Seydina Ousmane Sonko safaan, ñun ñu génn yeewu wax si yow safaan.
Xotti sa caaya baay kese. Ñun Sonko la ñuy topp. Seydina Ousmane Sonko la ñu am. Seydina Ousmane Sonko ngi focus si boppam. Seydina Ousmane Sonko mu ngi njaay, mu ngi si njaayam kartam, di dem di xooli ay militant am ak ay sympathisant am, di xool njaayam carte gi fu mu toll, di leen wax ne léegi nii lañ war a taxawee ak nee di teg suñuy plan ak suñuy ndëgg sërëx, parce que yéen ay dëmm ngeen. Lépp loo leen xam ne Sonko lii da koy def rek, ngeen jéem faa jaar pour gàllankoor ko. Mais kii mënoo leen ci moom dara, kii Yàlla moo ànd ak moom. Sonko yaabo, Sonko seul. Partagé leen vidéo bi wala ku ko vi te laaloo j'aime, ma xam ne gëmoo Seydina Ousmane Sonko. Ku ko vi te aimé woo, ma xam ne gëme woo Seydina Ousmane Sonko. Aimé leen, ngeen partagé na ko foo imam bi jot. Fii ak Wakaam soriwul. Fii nga dëkk si dëkk bi, ñeme li ngay wax. Ñun ñu dëkk si dëkk bi fii, ñeme li ñuy wax. E ñun dañ laa faale yow. E ñun dañoo lijjanti yow koo doon. Li nga doon gëmoo ko, li nga doon dóorkat nga ci. Xaalis moo la ñor. Jumaa ba ca Wakaam dañ la faa dàq ne la doo fa jiite. Looloo la naqari, mais loolu demal nga xeex ko waa quartier boobu.
Naby Vision.
Ñi la dàq ñoo la teg li la naqari, mais Seydina Ousmane Sonko defu la, waxu la. Mécontent nga yow, nit ku bon, ku mees, ku sew nga. Mais fii nga ñuy fekk, ñun Sonko yaabo la ñuy topp. Sonko seul, day daw rek, amul arrêt. Sonko rek, jóge Bargny Sebu Xutaan, jóge Sebu Xutaan Khombole. Ah, tey du yomb ci yéen de. Seen xol yi, barki yaara suurulaay, bu ngeen ko ubbiwul di muñal te ngeen lijjanti ci seen ndaare bee ca ONU. Waaw, Sonko seul.